Ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Te junjung ya ca siin, dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa di Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Te junjung ya ca siin, dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Te junjung ya ca siin, dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci émission bu mag bi le nga xamante ne moom moo di seetu bi. Mercredi bu soob nii lay demee, mbokku téléspectateurs yi, ñu fas yéene ci ànd ak yéen ngir bëggal leen, ndax niñ koy waxtee saa su ne, sunu yitte mooy bëggal leen yéen ñi safoo Groupe Futurs Médias. Ba tax na yéen ñi toog seen kër di ñu seetaan, ñi ngi leen di nuyu, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci internet bi, ndax saa su ne bu émission bi tàmbalee, jàpp leen ni yéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi à travers nos plateformes, que ce soit sur YouTube en direct wala ngeen dugg sax ci TFM en direct, macha Allah, di ngeen ñu mën a seetaan. Mu nekk une émission interactive, maanaam xeetu pelloo lay doon, ngeen di seetaan, di wax seen yëg-yëg, di ñu bind ay message, amaana ñu leen di ko jàllaleel en direct, ndax comme ni ñu koy waxee rek, c'est du live and direct. Waaye xam ngeen ni nag ci période bi ñu nekk, ñi ngi ci période boo xamante ne weeru sang bu tedd bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ne nii waa Tiwaawoon ñoo xewle boobu léegi, tàmbali nañu li nga xamante ne moom moo di burdu bi, moo tax ñu resté ci même tempo bi, ndax nee naa leen bu émission neexee wala bu yëf neexee rek, fii lay amee ci Groupe Futurs Médias, ndax ñun suñu yitte rek mooy yéen topp li ngeen bëgg askan wi. Ba tax na du ma ci wéet, dinaa ci ànd ak sama doomu ndey, nee naa leen dërëm yaay tubaar fakàlla. Santam nag daf may xaw a tiis lool ma di ko wax, waaye naka ci pexe, ab fee la toogoon daal, gis naa ko mburóob ak i glace ak ndox lu ne mu jël, waaye dañ ko koy nangul rek ndax ab nga yéen la moom, mun naa koo jéggal ndax sama yaay wax naa leen ko, waaye bu doon sekkee ne du ma leen baal leen, ndax sànq am na lu fi jot a xew tubaar fakàlla, ndekete yoo ab saareen la. Kon nag xaw ma saareen ñan ñoo leen di simbi, mais ñoom xam naa ci kanam lay doon, waaye duñ ci wéetaat comme ni ma ko waxee. Ginnaaw dërëm dinañ ànd ak kenn koo xamante ne ndaanaan kulli fadrin la, amaana ku ko dégg rek tubaar fakàlla, bu ñu ne Tiwaawan, bu ñu ne Sidi Hadj Malick, bu ñu ne Serigne Babacar Sy, xam nañ ki nga xamante ne boo ko déggee baatam rek moom ngay dippee jëmm joojee, muy nag ki di Sam Mboup. Dina ànd ak ñun ñu fas yéene waxtaan ak moom. Ginnaaw baat bu neex bi tubaar fakàlla ñu koy dégg, bëgg nañ gën a xamante dëggi dëggi, comme ni ko oustaz Pape Andi waxee, kan mooy Sam Mboup tey. Donc ci kanam dinañ waxtaan ak moom, waaye dërëm maa ngi lay ziar, waaye law la cat sa sañ sa tubaar fakàlla.
Bëgg ñëpp kontaan rek. Jaw farama jaw xoor yoro jaw booli mbooj, di nuyu Sénégal gépp, rawatina kilifa yi ma toogal, ku ci mel ni Sam ak groupe am bi, di nuyu kilifa yi Sénégal gépp kaw ba suuf, rawatina suñu kilifa yi kër gi. Jaw fara, boo ma nuyoo nii ci mercredi bi dina ma neex. May ziar ñi nga xamante ne ñu ngi ci hôpitaux yi te yaram yi nege nege, di leen ñaanal wér. Di dem nag ci prison yi, ña fa nekk waxtu wi tàng na lool, di leen wax ne ñu ngi bokk ak ñoom loolu natt boobu leen Yàlla teg, di ñaan ñu delluwaat ci seeni activité. Di ñaanal Sénégal gépp, di wax ne nag dañu nekk ci weeru mawlud nabi, di wax ne képp koo xamante ni jullitu Yàlla rek ñu ngi koy ànd ak yow, di wax ne nag tey wax ji sax du mën a bëri, ndax képp koo xamante ni rek.
Rek yaa ngi bëggee Sam rek tey, bu soobee Yàlla sa xol dina féex, rawatina ñi nga xamante ni taalibe Cheikh yëpp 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 rek ak julliti Yàlla yëpp. Tey Sam dina leen bégal. Mado, noonu laa ànd ak yow ci li nga xamante ni mooy àllarba bi, di wax ni rek burdu bi fii tey lay commencé, te gàmmu gi commencé na ak Sam ak ñun.
Wallaay, dañuy tàmbalee fii, dara du yomb comme ni nga ko waxee, ndax bu ñu tàmbalee fii, incha Allah, fii ak ci guddi ñu eggali tamit en direct de fi nga xamante ne moom moo di Tiwaawoon. Nee naa leen les grands événements, c'est avec le groupe Futurs Médias. Kooku nag ki ko sooke du kenn ku dul Youssou Madjiguène, borom jom jooju nga xamante ne dafa juddu baax, màgg gën. Xamaa na ñun sax ñu di ko wax sax, xanaa ne ëpp na sax sunu làmmiñ ndax moo ñu jiitu, waaye lu baax moom boo ko gisee rek des koy wax. Moo tax tey dama ne sunu patron nañu invité, ndax moom it nag ci kër gi la bokk. Xam naa tey poos yi dana fees dell, tubaar fakàlla. Alaaji Saam, ñi ngi lay ziyaar, di la jox sa wàccuwaay te naan la bismillah, dalal ak jàmm ci sa biir kër.
Ñu ngi lay nuyu Adja Madeleine, ñu ngi lay ziar baax. Ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bi. Nuyu Adja Dërëm moom tam, ziar ko bu baax, nuyu mboolem téléspectateur télévision Futurs Médias, ñaan Yàlla na Yàlla gën yokk télé bi. Nuyu sama jarbaat yi, ñoom seen Alxaaji Youssou Ndour, Xaaj Njaga, Xaaj Buuba, ñoom ñëpp nga xam ni Yàlla boole nañu ci cofeel, waaye Yàlla boole nañu itam ci mbokk. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Chaque jour ma tooñ Buuba ni ko li tax nga yab ma mooy da nga xam ni da nga am ndijaayu xale. Moo tax. Waaye béggee leen ñoom ñëpp nag. Ñaanal télévision bi, gërëm ñi ci kër gi ñëpp, ndax fii sama kër la. Loolu la Yàlla dogal, ñi fi nekk ñëpp samay soppe lañ, waaye rawatina nag yow Adja Mado.
Dëgg la.
Yàlla boole nu cofeel. Ñaanal la Yàlla, Yàlla yokk la dëgëral. Ñaanal leen yéen bu baax, gërëm leen, ndokkeel leen. Loolu mooy nuyoo bi.
Macha Allah. Donc comme ni ngeen ko gisee rek, gis nga waa Mauritanie ñi ngi tàmbali ñoom itam di yónnee ay bataaxal. Fi mu ne nii kuy seetaan moom li ñuy naan partagé leen connexion yi, ndax tey fii nañuy tàmbalee comme ni ko Dërëm waxee rek, burdu bi. Waaye dafa am loo xamante ne mënut a ñàkk, ndax li ñuy naan deedu jaas moom ak àddina ñoo ànd. Te lu ne mel bu ñu dalee rek dal askan wi, dal nañu ñun ñii. Ndax kan Adja Dégène mi nga xamante ne moom moo nekkoon sunu collègue, waaye nekkoon sunu waajur sax, waajur laay wax, ndax noonu nañu séqee woon ànd bi ak diggante bi, tubaar fakàlla, macha Allah. Ndaga ni tey ñi ngi denc ki nga xamante ne moom moo di borom këram, di maître Babou Maysa Babou Jonaay Ba, noonu la ko doon woowee. Tubaar fakàlla, bu ñëwoon rek ca jëmmam jooju dama koy gis ci 6 at bi ñuy ànd. Di fàttali rek, nee naa leen ku ma gis ak moom sax day mel ni moo ma jur, waaye amaana 6 ans dong nañu xamante, waaye 6 ans yoo xamante ne tubaar fakàlla, sama catu làmmiñ ak sama xaali xëy na Yàlla na dee di doon noflaayam, waaye lu baax rek nañu jàng ci moom. Adja Dégène, bu maître Babou doon ñëw ci 6 ans yi ñu ànd, nit dina def jëf nga gis ko benn yoon, ñaar, ñett, bu yàggee bu fekkee du doon lu dugg ci moom doo ko gisaat ci moom. Waaye Yàlla seede na ni maa ngi ci këru ñoom, ñu ngi ci këru dëgg, maa ngi ci këru safaan, waaye musuma gis fu maître Babou ñëwee te Adja Dégène du raam. Wallahi azim.
Sangam la.
Day raam ba ci suuf nan ko papa may sa Babou Jonaay ba egsi nga. Nangu ay bagaasam ba pare ñu mën a nekk. Te loolu nekk na ay enseignement yu bare ñu am ci moom. Tey nag ña ngay dem ñu war ko denc fi nga xamante ne moom moo di Touba, ñoom ca xaritam ba. Li leen boole woon nag dëgg la, Yàlla sunu borom, waaye Serigne Touba gën na ci am lu bare moom itam. Kon nag Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, Yàlla na leen teeru ñoom ñaar ñëpp, ñu ci massawaat askanam yëpp, di ci maskawaat nag waa Njaareem. Ndax moom nag Yàlla dogal na ni fa la doon gën a liggéey, ndax comme niñ koy waxee, il a été ministre, nekk na fi député, tubaar fakàlla, waaye casquette avocat am bi maman wàcc liggéey dafa ne bàyyi na fi nga xamante ne moom moo di Dakar, day dellu Njaareem ngir mun a saa yu wàccee dellu Touba ngir jege soppeem ba, tubaar fakàlla. Waaye Yàlla def na li gën, ñi ngi leen di massawu, di jaale waat askan wi yëpp, waaye yow it di la ko jaay dërëm, ndax ñun ñoo bokk, sunu waajur la woon.
Tubaarkàlla, jaw farama jaw xooro yoro jaw mbooli mbooci, yow lañ koy jaal, ndax dégg fi mu la féete woon ñun ñëpp xam nañ ko. Yaay la woon ci yow, maître Babou di bàyyi, comme yow la ñuy jaale. Sénégal gépp ñi ngi ànd ak yow tiis bi ak naqar bi, te xam ni ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu bañ a rëccu dara dara lu mu doon def fi ci àdduna. Foofu mu jëm, Yàlla na ko gënal fii mu jóge. Di wax ni ñu ngi koy jaale askanu Sénégal gépp, rawatina ñi mu bokkaloon liggéey ak i mbokkam waa Jurbel ak waa Touba Mbàkke gépp, ndax da daan def Touba lu baax. Màggal bu jotaan boo demee këram di nga lekk, di nga naan. Comme Yàlla loolu mu doon def fii ci àdduna, Yàlla na ko Yàlla fay foofu mu jëm ba dum fa am dara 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 lu mu naqari. Jaw farama jaw xoor, maa ngi la koy jaal ak mbokkam yépp. Jaw.
Di ko jaalaat njabootam bu baax, ñi ñii gën.
Gën a xàmmee rek mooy seexu yàllam yooyu. Donc ma koy teg ci loxo Awa Baabu, moom itam di ko massawu et toute sa famille. Xam naa ci kanam bu ñu jógee Touba, dëj gi ñu ngi ko nar a defee incha Allah fi nga xamante ne rek moom moo di Tëngéej, ci kër taawam bu góor. Donc xam naa njaal bi fa lay amee. Bu ñu sañoon dañ fay nekk, waaye amaana liggéey moo tax il faut ñu respecté, waaye incha Allah bu ñu génnee ci lii dinañ dellu ci ñoom. Yow itam Sam, ñu la koy jaal, ndax gàtt gàtt ku nekk jot naa dégg ki nga xamante ne moom moo di Maître Babou.
Nu ngi leen koy jaal bu baax a baax. Ñun xamul miinuñu ko, waaye xam nañ Adja Dégène, ndax daan na ma invité fii ci émission Wareef. Ma man ko seedeel bëgg yonantu bi nag, alayhi salaatu wasalaam. Adja Dégène, cofeel gi ma xamoon ci moom ci yonantu bi, loolu kenn xamul lu mu doon. Dama daan ñëw fii ànd ak oustaz Pape Hann. Bu ñuy way, bu ñuy tagg yonantu bi, dafay jooy. Maa ngi fàttaliku am na période gàmmu Tiwaawan, ma ñëw fekk télé bi boobu ñu ngay def émission kër Adja Ndella Wade. Ndeysaan, nu ngi koy nuyu di ko ñaanal. Keroog may way yonantu bi, Adja Dégène dafay jooy ba presque daanaka tuuti mu quitté émission bi. Ma xam cofeelam ci yonantu bi, waaye ma xamit bàyyi xel gu mu doon bàyyi xel borom këram, ndax fu mu toog référence ci moom la daan jël référence, ci moom la daan waxtaan, ci moom la daan bàyyi xel. Loolu nag danañ ci am yaakaar. Nu ngi koy jaale àddina bi yëpp, ndax Maître Babou ku daan servir l'islam la, waaye ku daan servir Sénégal la. Nit nag ku mel noonu bu génnee àddina, kon ponk bu rëy moo màbb. Nu ngi leen koy jaale bu baax. Maa ngi koy jaale sama jigéen, sa xarit Adja Mounas Tour du Monde, ndax doomu Adja Dégène la woon, doomu xolam la woon, lu xam ci lu bari bari. Ngeen bokk yaay. Nu nga koy jaale Maître Babou, ñu ngi koy jaale àddina yëpp. Incha Allah.
Macha Allah, Tabara aw tamit ci la bokk. Ah donc tabu dëgg la, ñun ñëpp, ndax tout le temps daf ñu yaataloon ci këram. Bu ñu doon ñëw, dëgg la, maman jigéen la, waaye moom itam bu ñu tijjulul woon du ñu am yaatuwaay boobu ci kër gi. Te vraiment papa l'avait fait. Foo toog dégg papa, papa, papa. Boo nekkee ci sa biir néegu sëy mu di la conseiller, man mi jàppale na ma ci lool. Kon nag lépp lu mu mës a sonn ci nit, yàlla na ko ko Yàlla fay tey fi nga xamante ne moom moo di ci këru dëgg gee. Donc li ñuy def rek, xam naa dañuy tàmbali, macha Allah, émission bi ci duyu nag ñi nga xamante ne tàmbali nañ yónnee ay message, waa Mauritanie, ñoom jetu, ñoom itam Ajaratu Ndeela Wade mi nga wax, moom itam mi ngi waajal gàmmu gi, ndax at bu soob délégation jóge Mauritanie mu dalal leen ca këram googu.
Maa leen di gàmmul.
Macha Allah.
Buñ ne suba la gàmmu ci guddi.
Est-ce que
At mu jot fa laay nekk maak Chérif Mamine Haydara ak Oustaz Pape Hann.
Wallaay.
Adja Ndeela sunu yaay, sunu soppee.
Macha Allah, kon ñi ngi koy jaal ak lépp loo xamante ne daal am na fi tey, moom nañ koy may ak délégation waa Mauritanie. Kon li ñuy def rek, balaa dara, li ñuy naan autorail bu jibee day korne rek. Kon nag ñu bàyyi la Alaaji Sam rek nga def léemaa yu jotaay bi rek. Ay ca leen.
وليس لي عمل ألقاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم.
وكفى منين على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما.
يا رسول الله أسبل علي رداء ستري يشملني ووالدي وأشياخي.
سيد الحاج مالك على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما.
سيت بالله أرجوك يا
ربنا
في كون خدمتنا بدعة غير مزجاة.
سيد الحاج مالك على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما.
سيت بالله وبعت يا ربنا بيع الفضول فكن مجيزا
ربنا سيد الحاج مالك على نبي وعليه أجمعين Salaama rabbina daiman ama
بالله.
Def leen ni ci yeneen summa bnu Awf wa sayduna Saad loxo yi ca kaw sa Abubakar
Saba yango billahi saba yango Saba yango billahi saba yango Sahaba yango Mamadu saba yango kumu jaaraloo saba yango kumu jaaraloo saba yango kumu jaaraloo saba yango Mamadu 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 saba
ayna Usman loxo yi ca kaw ana soppey soppi Sëñ Babacar Sy Sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasulallah. Ya Rasulallah, waaw, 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 waaw. Ya Rasulallah.
Xayaarul alamin
Ya jara magal sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasulallah.
Mamadu saba yango
Du yow laay bëgg ya Rasulallah.
Abdul Basireta
Ya jara magal sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasulallah.
Mamadu saba yango
Dërëm yow laay bëgg
yaanu tere yalwaane saba
Ya jara lay lay la la ya Rasulallah.
Mamadu
Jox ma seetu ma seetu wa Yàlla yeneen ya Rasulallah.
Weeru gàmmu teru na sa weeru gàmmu teru na sa
Ya jara seetu Ya Rasulallah.
Mamadu saba yango
Seetu ma seetu wa Yàlla yeneen ya Rasulallah.
weeru gàmmu teru na sa weeru gàmmu
Ya jara ya Rasulallah, ya Rasulallah. Ma seetoo ba pare Yonent bi laa jàkkaar lool ya Rasulallah.
Teru na sa weeru gàmmu teru na sa
Ya jara ñuy seetal seetu ya Rasulallah. Ma seetoo waaw
yango sang bi yaanu tere xaaraane sa Abdul
Ya jara seetul la ya Rasulallah.
Mamadu
Seetul nga jox ma seetu ma way Mamadu Lamin ya Rasulallah.
nanu way Mamadu sa nanu way
Ya jara gàmmu teru na ya Rasulallah.
Mamadu yango Mamadu sa Seynu way Mamadu sa Seynu way Mamadu.
Seetoo ba pare Ya Ya jara Ya Rasulallah. Kay ma abal la seetu nga seetu gis sama yeneen ya Rasulallah.
Yalwaane sa
Ya jara ay waay
saba
ñi lay caricature.
Mamadu saba yango Mamadu sa Makuro xamula sa Makuro xamula
Ya jara Yaa leen gën, yaa leen mag, yaa leen
yaa nu gën nay, yaa nu gën baay Mamadu saba
Ya jara magal sallallahu alayhi wa sallam.
Mamadu saba
Baa nga Madina.
Madina ay waay Madina ya Rasulallah woo waaw.
Ya jara
Abdul Basiri saba
Bariiru or baa nga Madina
waaw ay waay Madina waay waay ya Rasulallah woo barrière or baa nga ca Madina saba
Bariiru urus baa nga Madina waaw.
Ay waay Madina waay waay ya Rasulallah
Woo waaw.
Ya Rasulallah Nabi.
Macha Allah. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, gis ngeen ko nii rek la nar a demee. Tubaar fakàlla, ñu fas yéene ànd ak Sam Mboup rek, comme niñ koy waxee, weeru gàmmu teru na. Te ko xam gàmmu xam ne yonente bu tedd bi rek, wax dëgg fa Yàlla, sallallahu alayhi wa sallam, moom nañu nar a waxtaane. Déglu ngeen burdu bi boobu yëpp ñu ngi koy wax, nañu def ay éloge sang bu tedd bi, moom moo tax tey ñu nekk fi. Yàlla nañu Yàlla taas ci li nga xamante ne moom moo di barkeem, te lépp luñ ci ñaan ci weer bi sunu borom nangul ñu ko ci barke.
Ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Xol feex na, xol sedd na.
Ndeysaan.
Ndax tey ji tubaarkàlla Saam, li mu woy ci yonent bi, sama yaram dafa daw.
Wallahi.
Te xam nga li ma gën a neex ci ki nga xamante ni moom laa jàkkaarloo muy Saam. Yàlla da ko may inspiration. Parce que woy bi mu woy, ne mu def ba dugal ci seetu bi, dugal ci dërëm, dugal ci mado. Waa Saam, yow tamit loolu naral. Ah, Buuba Jali, loolu naral.
Wax dëgg fa
Tubaarkàlla, macha Allah, yal na Yàlla wéral baat bi.
Ndeysaan.
Yàlla bàyyi la fi nga yàgg bégal jullitu Sénégal yi. Ndax defe naa ne daal suñu xol féex na. Te képp ku ñuy seetaan sa xol féex na, ndax dañu nekk ci weeru mawlud, di weeru yonent bi. Mu yëkkati lii ci yonent bi. Comme daal Saam, la ma lay ñaan rek Yàlla guddal safan. Di ko may képp koo xamante ni jullit nga rek. Ñu ngi lay may woyu Saam woowu, rawatina képp kuy taalibe Cheikh. Di may ñi nga xamante ni mooy daayira boobu nga xamante ni bëgg a doon taalibe Cheikh, ñoom Paya ak Fat Bintu ak Oustaz, bàyyiwuñu kenn, ndax ay jullitu Yàlla yoo xamante ne waxtu wi ñoom ñëpp duñu toog duñu taxaw. Di ko may Ahmed Tidiane borom añam siwal, taalibe sëñ Babacar Sy ba nga xamante ni borom bonekaare bi jengul wengul, newul kenn àjjana maay ki ko moom, dañu jaamu leen Yàlla. Ahmed Tidiane Sy, Chéri Dieynaba, maa ngi lay bégale ci Saam. Saam, woyal ba réew mi yëngu. Waaw.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, waaye teewul dinañ waxtaan ak tuuti ki nga xamante ne moom moo di Sam. Ndax macha Allah ñëpp xam nañ ko, c'est vrai, dañuy dégg baat bu neex bi, mais tey buñ doon présenté kan mooy Sam, Sam fan la bokk exactement?
Adja Madeleine, man Sam benn taalibe la boo xam ni Yàllaa ngi boole, Yàllaa ngi ma boole ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boole ñu ci tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tijani, waaye nag boole ñu ci ëttu Seydi El Hadj Malick.
Ndeysaan.
Man Sam Mbuub laa tudd, dëkk Tiwaawan.
Ndeysaan.
Fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, fa laa jàngee.
Ndeysaan.
Yàlla dogal sama wayjur bu jigi bu góor nekk taalibe maam borom Touba.
Est-ce que
Tuddee ma Serigne Sam Mbàkke bu Ndulo.
Est-ce que
Waaye ma yaroo Tiwaawan, sama yaay nekk fa. Bi ma juddoo màgg xàmmee gimmi rek yaroo ci keppaaru maam Seydi Hadj Malick. Sam papa ni ma: yow nag sama njaboot yëpp ay taalibe maam borom Touba lañ, waaye yow comme lii nga xam, yow sarax naa la Cheikh El Hadj Malick. Sama yaay, sama papa moo ma jël séddee ma maam Maodo.
Est-ce que
Yàlla dogal maam Maodo itam nangul ma boppam, téye ma. Su ma nee maam Maodo téye ma, mooy ma dajeek sëtam bu ñuy wax Serigne Mansour borom daara ji.
Dëgg la.
Mu ñaanal ma.
Macha Allah.
Def ci man li mu def ci man. Waaye nag sama buntu ci Seydi El Hadji Malick nekk Serigne Habib Sy bu Serigne Mansour borom daara ji. Bi ma juddoo ba tey nag, parcours benn parcours bu ma fi jaar rek du dara lu dul tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw. Sallallahu alayhi
Ci laa màgg, ci laa yaru ba nii ma toll.
Ndeysaan.
Lu ma defit ci loolu laa ko defee. Pour résumer daal, kooku mooy Alxaaji Sam.
Macha Allah, gis nga de tubaram lii moom tubaab fakàlla lu nit xamul daal.
Ndax sotti ceeg def ci la. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Xool nga fa mu tëbeeg fa mu dali.
Fu mu
pour won na ni yëpp rek benn la, ñun ñëpp yonent bi leen gëm ak Yàlla. Comme tubaarkàlla daal Sam, yow yaay Sénégal.
Wallaay.
Sam, yow yaay Sénégal. Di ci nuyu sama sang bu baax ba sëñ Hamid Si.
Ndeysaan.
Si sawaale borom Tiwaawoon. Saa yuñ demee gàmmu dañuy aj ca kaw. Suñu dara du manqué, yal na Yàlla guddal fanam. Te ba ko fi Saam. Loo bégal sama sang boobu rek doyul. Sëñ Hamid Si.
Incha Allah.
Abdou Hamid Al Amin.
Ndeysaan, ñi ngi ziyaaraale bu baax tamit xalif général Serigne Babacar Sy, moom itam di ko ñaanal gudd fan, taw féex ak taysiir, moom itam ak njabootam yëpp. Sama xel day dem ci soxna Kaltum.
Kaltum, wallaay.
Wallahi ñu ngi koy ziyaar moom itam, waaye sama xel itam day dem ci sam papa Maodo, ndax moom amaana man foofa presque laa yeroo.
Dëgg la.
Ñu nekkoon ay dëkkandoo ca Point E, ñoom soxna Fat Si, ñoom soxna Tabara, ñoom ñëpp, ah maman Sophie, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaar, di leen di jox seen wàccuwaay. Waaye bu ñu ñëwee tey ci baat bi, tubaar fakàlla, lenn la loo xamante ne donte fa nga màggee, fa nga yaree, fa nga jàngee, mais dafa nekk loo xamante ne donc ko jàng wala sunu borom lu mu la may la rek nga nekk di ci forger, ak inspiration bi ngay am boo toogee ci mbooloo, loolu nu mu lay dikkee?
Waaw, Yàllaa ngi dogal nag dañ ko jàng, jàng nañ. Jàng nañ, dem nañ daara, gëstu xam-xam. Yàlla waaye nag wax naa la léegi ne la ñaanu nitu Yàlla itam ci la bokk.
Dëgg la.
Ñaanu nitu Yàlla ci la bokk. Parce que am na ñoo ko bokkandooloon. Ngeen bokk doon jàngandoo.
Est-ce que
Te fi nga yegg yegguñu fa. Wala ni nga mel melunu ko. Loolu nag Jàng ci la, am njàng ci la. Waaye ñaanu nitu Yàlla ci la. Nitu Yàlla boobu nag mooy borom daara ji.
Ndeysaan.
Tabaarakallaahu, bu fekkente ni inspiration bi moom, xam nga man dama fexe ba bi ma leeree ni damay tagg yonent bi, raxuma ko, loolu rek laay def. Waaw, man loolu rek laay def.
Ndeysaan.
Su may nelaw, bu ma yeewoo ci laa ne. Sama kër loolu laay wayantoo.
Ndeysaan.
Bu sama oto damay wayantu.
Ndeysaan.
Man lépp lu may def, li may def laay def.
Ndeysaan.
Maanaam moo may wéttali ci lépp. Raxuma ko, maanaam defuma lenn lu dul loolu.
Lu dul loolu.
Waaw, te mbir boo ci yàggee di ci jéemantu, bàyyi woo ko, bu yàggee ay création mën na juddoo ci yow jëm ca la ngay def.
Wallaahi. Dëgg la.
Waaw, gisoo. Yenn saa yi nga jékki-jékki gis tailleur boo xam ni dafa gis lenn rek mu ne xaaral ma créer, xool lii ba xam. Instant bi ki mu koy njëkk a defal moom day am problème parce que li mu koy defal du baax. Waaye nag ñetteel, ñeenteel, juróomeel, premier client ba bu gisee daan kii xanaa du lii la ma mos, lii la ma ñëwal barki dem.
Wallaay, ñoom
Fekk bi mu koy essayé ci kooku xereñagul woon.
Dëgg la.
Waaye lu muy plus que muy gën di dem, xelam di ci gën di màcc.
Mu koy def muy gën a Ndeysaan.
Loolu nag boo tëjoo ci nga koy man.
Dëgg la.
Waaw, man lii rek laay def.
Macha Allah.
Moo tax bi ci des mooy su ma duggee ci mbooloo.
Waaw.
Li may wax nag xaw ma sax fu muy jógee.
Est-ce que
Loolu moom
li ñu naan loolu moom ay mayu Yàlla la.
Xaw ma sax lu koy lu ma koy wax loolu, damay jékki-jékki rek di ñëw.
Wallaay, léegi dërëm, xam nga yaa ngi wax lu am solo, danga naan yëpp ëttu diina yëpp benn la, ndax ñun ñëpp kenn nañu kañ mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sotti seeg def ci la. Kese.
Je pense que tey looloo jur facilité bu duggee ci kër maam Borom Touba, bu duggee ci ëttu Laayeen ni, ëttu Ñaseen ni, foo dugg rek tubaar fakàlla rek yëfi day dikk normalement.
Day dikk normalement parce que boo ma séenee may dem, li ngay wax mooy tàggkat yonent baa ngi ne di ñëw.
Ndeysaan.
Loolu mooy carte d'identité bi. Macha Allah.
Ba wax tag xam nga.
Waaw.
Yow ndeysaan, tàggkat yonent baa ngi ne.
Ndeysaan. Macha Allah.
Léegi nag maam borom Touba nekk jëwriñu yonent bi, Cheikh Saadu Abi nekk jëwriñu yonent bi. Damay faral di wax ni te Sénégal ku fi duggul aljana yow la neex.
Dëgg la.
Ndax maam borom Touba dafa yett bato jëm aljana. Maam Baye Niass yett bato jëm aljana.
Àjjana wallaahi.
Maam borom Touba noonu, maam Sidi Hadji Malick yett bato jëm aljana.
Ndeysaan.
Cheikh Saadu Abi yett bato jëm aljana.
Wallaahi.
Léegi yow boo ñàkkee fayda ba bato yii ñu yett yëpp
duggoo ci benn, wallaay.
Yow kenn xamul lan nga.
Wallaay, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kenn xamul lan.
Li ñuy defaat rek, xam naa ñu bàyyi laat la rek nga ñamalaat ñu lenn fii ak ñuy eggali waxtaan bi, parce que nag dinaa gën a xuus, gën a dugg nag ci yoo xamante ne xaw na gën a privé, lépp rek ngir xamale la ak nit yi, ndax ñëpp la sopp.
Yaa sayyidal kawnayni yaa alamal huda, yaa badratin min fil wujud ala al mada.
يا سيد
يا رسول الله
الكونين
يا رسول الله
يا بدرتي من في الوجود على المدى.
يا
صلى الله عليه وسلم.
سيد الكونين يا علم الهدى يا بدرة من في الوجود على المدى. يا رسول الله يا خير خلق الله يا من فيضه عم البرايا منتهى والمبتدا. يا بحر علم الله
صلى الله عليه وسلم.
Ay yonent bi yow yaay kanzal ataamado yaa duratal akwaani يا قطر الندى، يا ناصر الدين القويم وآله، يا ساقي الكفار كاسات الردى، يا كوكبا
Waaw waaw.
فاق البدور بحسنه، يا مرسلا بالحق دوما سرمدا، يا رحمة للعالمين وإذهم، يا غاية الآمال، يا مجلس السدى، بك نالت الآفاق كل فضيلة وتشرفا لما جنابك قد بدا، وتباشرت بالحمل آمنة الرضا مدو والت مقاما فاخرا وممجدا، والطير صبح آمنا مستبشرا لخدوم ذاتك يا حبيب وغردا، وحليمة البركات لما أقبلت طلعت ومصباح الكمال توقدا، يا مدينة
La ilaha illallah.
زيار باي فاطمة
Xayru xalqullahi.
Waaw.
Nan àndandoo Madina.
Madina ngi noonu.
Dem ziyaare Baayu Fatima.
Ya Rasulallah.
Wel.
Nañ àndandoo Madina.
La ilaha illallah.
Ziyaar Baay Fatima.
Muhammadu Lamin Rawdu baa nga Madina.
Ay waay, nañ àndandoo
Madina.
Madina ngi noonu.
Dem ziyaare Baayu Fatima.
Ma doo maa ngi way.
Waaw waaw wel.
Nañ àndandoo Madina.
Rawdu baa nga Madina.
Dem ziyaar Baay Fatima.
Mamadou Lamin Rawdu baa nga Madina.
Waaw waaw, nañ àndandoo
Madina.
Madina ngi noonu.
Ziyaare Baayu Fatima.
Dërëm ya Rasulallah.
Waaw waaw wel.
Nañ àndandoo Madina.
La ilaha illallah.
Ziyaare Baay Fatima.
Yonent bi Rawdu baa nga Madina.
Ay waay.
Nañ àndandoo Madina.
Ya Rasulallah.
Ziyaare
Baayu Fatima.
Baayu Fatima.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Oh, macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Dërëm.
Ah, def naa ne tey képp koo xamante ni julliti Yàlla nga rek, sa yaram daw na. Ndax lu jóge ci xol, ci xol rek lay tàbbi. Te defe naa ne ñun ñëpp suñuy xol tooy na. Rawatina taalibe cheikh yi. Ndax wax dëgg Yàlla, ku ci mel ni sama baay ba Ousmane Gueye, ma nga ca jàmm gën mook 200 Gueye. Tubaarkàlla, macha Allah, seeni xol féex na. Di ko may kullu koo xamante ni rek taalibe cheikh nga. Maa ngi lay may morceau boobu nga xamante ni Sam yëkkati na ko, génne ko ci xolam, dugg ko ci suñu xol yi. Sam, li nga wax rek bu ma ko déggee mooy loo doonul taalibeem, Doo doon sëriñam.
doo doon sëriñ. Wallaay.
Dañuy ñaan, nee nañ loo nekk sax booy dawal mbege sax, suñu yaay ja daan na ko wax.
Dëgg la.
Dangaa ñaan Yàlla jëm pee. Te tubaarkàlla Sam, yal na Yàlla wéral baat bi.
Amiin.
Yal na Yàlla saxal la fi.
Amiin.
Yàlla yàggal la fi.
Amiin.
Ndax loo doonul, Jànguloo ko.
Wallaahi.
Doo mën a tari mu jaar yoon.
Wallahi, te tari na mu jaar yoon. Tubaab fakàlla, macha Allah. Li ñuy def rek, xanaa dañu naan allo, ndax am na ku nekk ci ligne bi. Ñoom itam xam naa ni xol yi sedd na. Wéef yi sax ma ngay daanu, waaye Sam nag tey sama patron la, lu ma engagé rek dama koy jël, moo may fay tey sama salaire, ndax Youssou maa jigéen ab jarbaatam la. Du noonu kon moom fi mu ne nii mooy sunu kilifa. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo. Ndax mu mun a waxtaan ak Sam, dugg ci en direct, ñu bàyyi ko rek mu wax lan mooy yëg-yëgam. Allo, salaamaaleykum. Soxna si, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Delloo ziar bu baax, Mado.
Alors tey yaa ngi nii en direct ak Sam, lan nga koy wax ak fan ngay wootee?
Xanaa kontaan, xanaa kontaan di woote bu Mauritanie, macha Allah. Mado, kontaan nañu lool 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 ci Samb.
Ndeysaan.
Macha Allah, saa yu ñu taseeg moom rek suñu rongoñ dana wadd.
Ndeysaan.
Guddi guddi noppalu moom moo ñuy defal fee kër suñu kër yaay ju tedd jooju, kër Adja Ndeela Wade. Waaye macha Allah, fa tabarakallah.
Ndeysaan. Tey lan nga ñu mën a seedeel ci Sam mi nga xamante ne tey moom nañu invité en direct? Xam naa ci télé bi lay dégloo, da ngeen di wàññi télé bi.
Allo.
Waaw, ma ne tey lan ngeen ñu mën a seedeel ci Sam mi nga xamante ne tey moom nañu invité en direct?
Wallaay kontaan rek, Mado. Kontaan bu baax a baax ci Samb, macha Allah, fa tabarakallah, ci xam-xam bu leer bi. Ak macha Allah, fa tabarakallah, kontaan nañ bu baax si moom. Doo xam sax looy wax wallaay ndax mbégte.
Ndeysaan, macha Allah.
Di ci jaare di ziar suñu yaay ju baax ji, Ajaratu Ndeela Wade Samb wuri may jéy, di ko ziar bu baax suñu yaay ju baax jooju. Ki ñuy dalal ci biir Tiwaawan, macha Allah.
Ndeysaan, yéenay délégation bi jógee Mauritanie dem ba foofu.
Ñooy délégation, man la Jotu Ndiaye, maag sama délégation yëpp këram la ñuy wàcc, mu yaatal ñu, xajal ñu, macha Allah.
Macha Allah.
Ñu xaj fa tey ba lépp xew, macha Allah, fa tabarakallah, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér.
Amiin.
Lu mu mën ren Yàlla na mën déwén lu ko ëpp, moom ñëpp, mboolu mu jël groupe soppe na bi yëpp di ko teg ci loxo Tadiar Thiam, mu yeggal ma ko groupe yëpp.
Incha Allah, amiin, jërëjëf, ñi ngi kontaan moom itam.
Ci Sam kontaan nañu.
Waaw keñ, yàlla na Yàlla kontaan. Kon Sam, jàppal ne am na sa teraanga bu daanogum ci sama téléphone. Après xam naa danga may boole kenn rek ñu xool wàññil ñaata moo duggagum, mais en tout cas li ñu naan ba su yenent bi moom lu ci waay def rek, tubaar fakàlla, tànk kanam rek la, tubaar fakàlla, du am tànk ginnaaw. Ñu fas yéene rek continuer waat waxtaan ak Sam. Sam, dëgg la comme li nga wax, jot nañ waxtaan ak yow, jot nañ ci xam yu bees, waaye gis nañ ni saa yoo génn aussi da ngay génn ak mbooloo, mooy ñi nga xamante ne dañ lay wër. Lan nañuy yokk ci yow d'habitude booy jàng? Parce que ñoom nañu naan tout le temps les hommes de l'ombre, mais yow mi ànd ak ñoom, lan mooy sa yëg-yëg ci ñoom?
Waa, ñii ñoo yor njàng mi, xam nga.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo yor mbir yi. Tabaarakallaahu, dañuy faral di wax ni mbooloo bu ñu nekkee benn, bokk ndey ak baay, lu ñu song daan ko. Waaye ku leen song daanu. Noonu la ñu Yàlla boolee ak xale yi, ñoom ñëpp nag samay rakk lañ, ñii samay sëriñ lañ nag. Waaye Yàlla boole nu nag ñuy tagg Yonent bi. Ñoom ñi ñëpp, kenn ku nekk koo ci gis, fa nga nekk lit vocal nga fa. Waaye bàyyi lépp nag ànd ak man jàppoo. Alaaji Ousseynou Loum mais yor micro bi, maamam moo daan woyal maam Alaaji Mansour.
Est-ce que
Maamam moo daan woyal maam Alaaji Mansour, maam Rawdu Sàmb. Xam nga kooku kon li muy def donn na ko.
Wallaay donn na ko.
Waaye mu ni damay ànd ak Alaaji Saam. Tiijaan mi moom papaam moom surtout maam Moussa Ale Mbaye la.
Diit keñ.
Waaw, kii Jaal Mbaye.
macha Allah. Waaw.
Ak ki jur yaay ak ki jur papaam ñoo bokk ndey ak baay.
Est-ce que Ndeysaan.
Tiijaan mi. Tabaarakallaahu, am na ci biir groupe bi ñoo xam ni ay sëtu Seydi Hadj Malick lañ, sëñ Babacar Sy mii ci la ñooñu la bokk. Waaye Yàlla xiir leen rek ci sama jëmm.
Ndeysaan.
Ñu ne dañuy àndandoo bokk tarbiya bi.
Macha Allah.
Bokk itam li ñuy yëngu.
Dëgg la.
Bañ naka ba boo Yàlla boole nañ ba ñun ñëpp, boo koo ci gisul. Maanaam bu ñu demee ci programme gis kenn, gis am ñu ma am kenn ku manqué.
Waaw.
Ñoom ñëpp dañ koy yëg.
Dañ koy yëg, macha Allah.
Àndandoo jël ma nag def ma seen sëriñ, ñoom defuñu ma jàngkat nii rek.
Ndeysaan.
Def ma sëriñ lañ ma def. Fi mu ne su ma wàccoon léegi.
Ndeysaan.
Sama garam bopp bi su ma ko simee, ñoom dañ koy xëccoo kan moo ko war a jël ak kan moo ko war a lem.
Ndeysaan.
Noonu la ñu Yàlla boolee.
Macha Allah.
Ànd ak ñoo àndandoog ñun di ñu taxaw ci liggéey bi ba liggéey bi sooxewul.
Macha Allah.
Mado, loolu moom sentir naa ko. Parce que moom bi mu njolli am na léegi ku njolli fii.
Waaw.
Da ngay xam ni tubaarkàlla daal dafa mel ni ñoom dañoo répété affaire yi daal.
Ndaama la de, mi ngi nii de sa wet la ne.
Parce que bi Sam Jollee.
Waaw.
Kuy ndaw kii am na lu mu def léegi. Loo jàngul doo ko tari, loo tariwul doo ko jàng. Parce que
Kon loolu day won ne que dañuy def répété aussi, doo leen tëb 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 rek. Saa yoo leen pare, maanaam balaa ngeen di génn ci mbootaay, day fekk ngeen dajaloo waxtaan ba pare, xam ne ngeen di ko doxale.
Yàlla xam na ni ñii Gis nga bu ñu paree programme.
Dañu dégg.
Waaw.
Ku nekk ak sa téléphone.
Déggal li.
Man su ma
Dëgg la Mado, parce que dama gis ni bi mu yuuxoo, ñi yuuxu ñoom ñëpp dafa mel ni dañu lu ñu répété la Pour wan na ne ñoom ñi fi toog ñëpp ay professionnel lañu.
Dañuy wàññi, waaw. Macha Allah.
Te loo bëgg, boo koy def day feeñ ci ñëpp.
Déggoo.
Déggoo rek moo ko waral.
Macha Allah.
Waaye duñu sax répété bu ñu paree.
Dégg li.
Est-ce que
Pare nañ ci. Ñee ngi seen téléphone. Man su ma àggee nii, tëju naa. Maa ngi ca climatiseur ba.
Déggal li.
Ñoom ñu ngi ci seen bopp.
Ndeysaan.
Waaye àndandoo te Yàlla tax.
Kese.
Te li ngay def Yàlla tax nga koy def.
Dëgg la.
Soo koy def noonu lay demee. Looloo ma dal ci oustaz Pape Hann.
Dëgg la, ñu ngi koy jéem a woo.
Suñu àndee da nga naan ñoo dëkk. Maanaam suñu àndoon tey maag Pape Hann, da nga naan këram laa jógee wala sama kër la fanaan.
Dëgg la. Ndeysaan. Wallaay wallaay.
Fekk man nam gëj nañ gis.
Xol yee gisee.
Laay, te boo leen gisee bokk jotaay, Pape wax ni muy firee ngay tas.
Day mel ni ñoo dëkk.
Wallaahi.
Fekk mën naam gëj nañ gisee weer.
Est-ce que
Noonu la ñu Yàlla boole.
Mado, xol bu ngeen àndandoo di liggéey ci xol, day feeñ ci xol yëpp.
Oh, macha Allah. Dëgg la. Day feeñ ci xol yi.
Parce que tey moom bu waxee, Pape Hann tontu, danga naan ñoom ñaar chaque jour ñu ngi gisee, dañuy répété te amaana répété wuñu. Waaye li muy wax moom day jóge ci xolam.
Ndeysaan.
Pape Hann it jële ko ci xolam, mu dugg ci xolu jaam Yàlla yi. Comme Yàlla na leen fi Yàlla saxal. Yàlla waaye am na benn woy boo xam ne.
Amiin yaa rabbi. Waaw.
Tiijaan Ibnu Baaba sama tey naanu ma nen yi. Waaye boobu ni may def.
Waaw, il faut kon ñu bàyyi ko mu ñamale ko moom léegi nii wala ça dépend ci moom rek.
Sam waaw, nanu Ibnu Baaba xool.
En tout cas D'ici là tamit dinañ jéem a jot ki nga xamante ne moom moo di oustaz Pape Hann, ndax xam naa mi ngi nekk ci xidma yi, macha Allah.
Boobu moom macha Allah.
Waaye daal lu mu ci munti doon dinañ fexe jot ko, ndax xeetu pello boobu tamit sénégalais dañ koy namm.
Dañ koo bëgg de.
Donte pour rappel nag, incha Allah di ngeen am jotaay boo xamante ne jotaay bu mag la, ndax yow tamit jàpp naa ni saa yu gàmmu jotee ca ëllëg sa, yow am na événement boo xamante ne at bu soob defe naa àddina yëpp dañ la ciy xaar.
Am na événement boo xam ni at bu soob àddina dañu ciy xaar. At mu jot gàmm ba ca suba ga.
Macha Allah. Ndeysaan.
Ci teewaayu Serigne Habib Sy bu sëñ Mansour, borom daara ji, mooy ñëw présider ko. Oustaz Pape Hann ci boppam moo koy waxtaane. Suñu benn rakk bu ñuy wax Oustaz Alxaaji Pape Makhtar Ndiaye yor wàllu waya. Dinaa ci bégal nag sama soppe yi bu ñëpp teewee.
Ndeysaan.
Waaye sama xarit yëpp daanu ñëw. Ma profité ci gërëm Alxaaji As Ndaw Ndukumaan. bu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour As, sunu lépp Bis boobu daf ko jël en charge.
Ah waaw, ku baax. Dëgg la. Ndeysaan.
Daf ne ma bâche ak siège noppee nga koo fay. Bañ ko dalee def ba léegi moo koy présider, mooy ñëw indi bâche yi, defal ñu ko.
Est-ce que
Te bugg te li may wax nii li may wax nii bu ko seetaanee, su ma génnee dina ma woo attaqué ma.
Wallaay. Te du bëgg sax ñu wax ko. Waaw, ndeysaan, dafa baax.
Moom day Moom day def te Yàlla tax te
Yàlla tax.
Wallaay, borom kokki li muy def ci kokki tamit mi ngi fi tege.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Loolu itam moom noonu la ma ciy taxawoo. Sama xarit imaam yëpp daañu ñëw, dañuy ñëw.
Macha Allah.
Gàmm ba ca suba ga. Mun naa ni moom maa ngi ciy invité ku ñëw gàmm te ñi bu bul ñibbi, jaar fa rek, ndax li nga munta am ci gàmm gi yëpp di nga ko am ci incha Allah.
Di nga ko mën a am ca bés boobu ah live and direct ki nga xamante ne moom moo di Sam Mboup, di la taggal yonent bi. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla dara gënu koo neex. Li ñuy def rek, ñu wanaat leen juuti tamit li nga xamante ne moom moo di bés bu mu woote. Papa Laay, ñu ñamalaat ko askan wi, donte miin nañ ko. Kii moom nee naa doonatul sax publicité, ndax bokk na léegi ci programme képp koo xamante ne da ngay dem fi nga xamante ne moom moo di Tiwaawoon. Xam nañ ni chaque année ëllëgu gàmmu tubaar fakàlla macha Allah, kan moo woote Sam te ñëppay teew. Ñu dem xool loolu ñëwaat.
Jaan ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Serigne Maodo Sy Abdoul Aziz, Serigne Babacar Abdoul Aziz, Serigne Mansour Abdoul Aziz, bu ñu leen nuyoo ñaanal leen, bàyyi wunu njabootu Seydil Hadji Malick kenn, waaye ci ndigal sëriñam, xaritam, sunu sëriñ, sunu soppee Seydi Mouhamadul Habib bu Serigne Mansour borom daara ji. Buy dem xam nga fa mu jëm, ma ngay liggéeyali maamam, waaye foo ko gis-gis nga saam ci wetam. Moom Serigne Habib joxati na saam digal gàmm ba ci suba ga lay doon. Mbokk yi, Alaaji Sam Mbuub mbooleem ku mu mës a bégal nu ngi lay woo ca Tiwaawoon bu nu gàmmoo ba ca suba ga ngeen noppalu. Ku 19 heures fekkul ca tant ba, ca ginnaaw ngay toog. Saam nag ma nga cay woo mbooleem ñi tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni guddi ga ka koy way Pape Makhtar Ndiaye, nga xam ne bi Sam di door mu ànd ci ak moom kuy waxtaani guddi ga, xaritu mbooleem ko baax Pape Hann. Pape nag moo war a ñëw waxtaani xilaasu zëhëb, waxtaani abada bu ruux, waxtaani nuuniya, waxtaani laamiya, waxtaani téere Alaaji Maalik ya nu Maodo jaar ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Pape Hann dana leen ko wax ci bis boobule. Mbokk yi, loolu nag nu ngi ñaan bu ko kenn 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 wuute. Bis baa ngoog, Alaaji Sam Mbuub mu baax mi, Alaaji Sam Mbuub mu tabe mi, Alaaji Sam Mbuub mi bëgg ga yonent bi, Alaaji Sam Mbuub mi jeex takk ci Seydil Hadji Malick ak njabootam. Fayaa saamu dum Fi madxi xayri bariyatin wa zidna bi ayatin tazuffu madami'a asa anna rabbal arshi yukrimu xawlana wa yarzuqna yowma alliqaai shafaiha. Ëllëg yowmal xiyaam, xam nga ni Rasul dana bég ci yow, Maodo bég ci yow, sa dund nga leen jox Alaaji Saam ci xol bu làpp ba. Kon mbokk yi, nu ngi leen di woo gàmm ba ca suba ga, lu jéggi dayo lay doon. Sunu sëriñ ñëw ñaanal ñu, Seydi Mouhamadul Habib, ñu door gàmm gi.
Inna min joodika dunya wa darra.
Macha Allah, mu nekk jotaay boo xamante ne jotaay bu am solo lay doon, ndax gis ngeen ko, Sam moom moo ko digaaleeg askan wi. Dem na ba nekk sax à la demande générale, waa Tiwaawoon ñëpp a koy xaar, rawatina Sénégal sax, ndax ku ci nekk fooy jóge tamit da ngay fexe dem ci fi nga xamante ne moom moo di ci tente boobu nga xamante ne fa la Sam Mboup woote. Nee nañ à partir de 19 heures daal, ku teelul ñëw rek doo am place.
Daaw dañu wax woon ak moom ndax daaw.
Ndeysaan.
Daaw ndeysaan, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Macha Allah.
Dañu dem ba def ko guichet fermé.
Est-ce que.
21 heures kenn amatul foo toog.
Est-ce que.
Loolu nag laay bañal nit ñi.
Ren wallaay kon il faut nit yi di teel a ñëw.
moo tax ma
Wallaay dëgg la.
Ñu teel cee kenn bañ a mer daal.
Wallaay.
Incha Allahu taala, ndax daaw dafa am ñu tawte woon daaw. Daaw nit ñi moo tax nit ñi seen cofeel kenn xamul lan la.
Wallaay.
Am na ñoo xam ne li mbooloo mi di bari dafay taw seen kaw.
Ndeysaan.
Mais dañ ni duñu ñibbi. Dañuy taxaw muy taw ñuy seetaan di déglu yonent bi. Xam nga loolu kenn xamul lu mu doon.
Wallahi.
Kenn xamul lu mu doon, waaye yàlla na Yàlla sàmm baax.
Amin, amin, amin yaa rabbi. Sama xel dem na tamit ci ki nga xamante ne moom moo di Chérif Sidaati Aydara, moom itam moom it mi ngi waajal gàmm, moom borom Sevinetu Niger, mi ngi ñuy seetaan en direct. Ñi ngi koy ziar di ko jox wàccuwaaye. Moom itam at bu soob day def gàmm bu mag fi nga xamante ne moom moo di Daara Jolof. Xam naa jeudi bi comme ni ñu koy waxee, ndax gàmmu gi ce sera le 4 septembre, moom ci lay woote, mi ngi woo ñëpp ñoom itam ñëw teew ci li nga xamante ne moom moo di gàmmum boobu nga xamante ne chaque année da koy def, comme ni ma ko waxee, Chérif Sidaati Aydara borom Sevinetu Nijab ca Daara Jolof. Moom itam bu fekkee rek Papa Laay mun nga ñu waneel photom, moom itam mu nekk sunu sang ju baax joo xamante ne saa su ne moom it dañuy yónnee ay ñaan, te lu ne mel ñun des koy dañ koy soxla, ndax wax dëgg fa Yàlla toog ne fàng rek ci télé di wax, xam nga ne léeg-léeg di ngay soxla léemaay, te ñun ñi xamuñu lu bare. Donc ci ñoom ñooñee nañuy profité rek di leen tàllalaat suñu loxo, ñu ñuy ñaanal te di ñaan Yàlla ñoom itam Yàlla wàcc leen fi ñu yàgg di ñu ñaanal. Waaw kañ. Donc li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, xam naa fii ak émission bi di jeex dinañ fexe am benn pello diggante oustaz Pape Hann, fekkee jot nañ ko téléphone en direct, mu pello ki nga xamante ne moom moo di Sam, ginnaaw li ñu jot a waxtaanee ak moom léegi tout de suite. Waaye Sam, am nga soxna, am benn soxna, ñaar, ñetti soxna, yaa ngi ci ñaata soxna, Sam?
Mbaa danga bëgg rang.
Sam.
Ay Mado, Mado dafa kii fi mu ne nii de.
Waaw, xam nga nag maa ngi am naa benn.
Ah, am nga benn.
Am naa benn, waaw.
Léegi Sam, il est polygame ou il n'est pas polygame?
Am naa benn daal.
Ah, am nga benn daal, mais xamoo daal ndax da ngay bañ a dem boo ñibbee tey doo dugg ci clip bi.
Wax na dëgg.
Loolu daal leer na la.
Li ma la mën a wax daal mooy am naa benn.
Est-ce que du ma la jox Mado nga yóbbaale fi bu émission bi pare?
moom li mu wax Leer na.
Ñaar am na.
Amagum naa benn daal.
I moom daal kenn du ko dugal, wax nga dëgg de.
Damay bañ a wax duma am.
Ndeysaan.
Dem ba ci biir.
Ndeysaan.
Ñu ne yaa waxoon, xam nga VAR dafa.
Waaw, VAR dafa gaaw de, wax nga dëgg de. Moo tax daal yaa nga yem ci loolu.
Xale yi ñoom Papa Laay ñi. Ñu maye dara.
Macha Allah. Tey buñ doon waxtaan ak Sam, Sam lan la gën a bëgg ci maanaam lan moo la ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Tey bu ñu duggee sax, comme par exemple Sam bu xëyee lan lay ndékkee? Consommer local lay def wala café ak meew? Yow lan ngay dundee exactement, Sam, macha Allah?
Man nag su ma xëyee, xam naa sama gars yi ñoom ñëpp fi mu ne nii bàyyi nañ ma, ndax man su ma xëyee dafay naan café rek.
Liñ la si
Café rek ngay naan.
dem Continuer programme bi.
Ndeysaan.
Farata bi ma am daal mooy añ nag.
Añ.
Añ
moom.
Ban mooy plat bi nga gën a bëgg?
Añ nag, xam nga yaasa. Yaasa.
Mado, loolu moom yomb na, mën nga ko togg. Mado yaasa nag rek la aay.
Yow.
Yaasa kii moom mi ngi ma bëgg maye en direct. Yow dama bëgg ñu gën a Sam, Sam nit yi, parce que nit yi dañoo bëgg Sam mais xamuñu kat mooy Sam, te loolu dafa baax.
Moom kay bul sonn ba caméra yi fay.
Donc yaasa mooy sa plat préféré. Léegi yaasa ban? Yaasa poulet, yaasa jën?
Yaasa lakk jën daal.
Déggal loolu.
Gënati naa neex Mado ci yow. Doo ci roofante. Eh Sam, maa la koy jox addiya booy ñibbi, Mado.
Yaasa lakk jën bu am soble bu ñorul.
Ah, déggal lii, oignon bi nga xamante ne dañ koy tiital noonu wala bu ñorul ci boppam bu nu mariné.
Waaw, boobu la. Nga def ci bëjëk.
Waa ana kuy simmi Sam yee?
Am tuuti suul.
Bu am tuuti suul.
Yàlla boo dëbb kaani gi def ko ci.
Tuuti lingom.
Ay gambaas.
Ah waaw, mi ngi rax lu neex nag, waaw.
Lingom.
Ak lingom.
Mado, loolu moom yomb
Xëruma ci nag, waaye bëgg naa ko lool.
Bëgg nga ko, tubaar fakàlla, macha Allah. Donc gis ngeen ko moom itam. Ah, nee naa leen rek, ñoom ñi ngeen di gis di leen di sopp, ñu bare dañuy toog di xalaat, waaye ay nit nañu comme ñun ñëpp, ba ci ñun ñii sax. Léeg-léeg da ngay tas ak mu ne la: "Ah yow Mado, kon di ngay def nii, ah kon yow di ngay bale, ah yow kon di ngay kii." Mais alors que ay nit nañu rek, télé lii la rek, comme ça ni ngeen di ko gisee. Gis ngeen ni ko wax na ko, bu xëyee café rek lay naan, macha Allah. Waaye añ la gën a farataal, yaasa lay xaar. Waaye yaasa ba am ay gambas ak yëfam.
Loolu yomb na Yàlla, Mado.
Xam naa tour du monde moom mun na la cee ganale moom. Ndax moom yooyu xam naa yu mag lay dem ca fële wuti jën yu baax yeeg yooyu. Macha Allah. En tout cas li ñu naan rek, nit ku nekk baax na léeg-léeg ñuy toog di xamalanteeg moom et tout ça. Mais dinaa ñëwaat nag feneen foo xamante ne dina gën a personnel, parce que quand même ku nekk dafay gis Sam, ñi ngi naan par rapport ak ni nga mel, dañuy toll ci jamono joo xamante ne dañuy wax waxu handicap. Léeg-léeg bu fekkee da ngay toog ak ki nga xamante ne moom moo di professeur Massamba, nee na handicap du ci melokaan. Nee na ci xel la ak ci matadi nit. Waaye nit ku nekk am na lu sunu borom lu mu la bindee. Yow tey ci ni nga mel, tubaar fakàlla, noonu nga juddoo wala lu la dab la? Et puis naka nga koy dundee par rapport ak nit yi? Le regard des gens.
Dama koy moom laa, dama ko judduwaale.
Macha Allah.
Dama ko judduwaale. Waaye nit ñi maa leen gën a sax stable.
Waaw waaw.
Parce que man maa ngi ci li ma nekk rek.
Yow laa gëm.
Cheikh Tidiane Samb bu Mbuur. Cheikh Tidiane Samb bu Mbuur, xam ngeen ko. Cheikh.
Waaw, xam nañ ko.
Dafay def sax ay émission fii ci télé bi, ci période gàmm, Cheikh.
Borom Mbuur mooy ki yóbbuwaate.
Moo yóbbuwaate Màkka, borom Ansar Voyage.
Sama xarit la.
Cheikh dama ko mos a gis. Ñuy rendre hommage sëñ Mansour, mu yor benn oto. Teguñu ci 3 mois. Ma dajawaat ak moom, mu ne ma: "Sam, na nga def? Kaay." Ma ñëw, mu ne ko dem, mu ne ma: "Am naa oto bu bees, ñaan ci." Ma ne ko: "Mais Cheikh, yow bi nga ma présenté sa oto bu bees matagul 3 mois." Mu ne ma: "Sam, foo fàkkal sa bopp fa la Yàlla di tëral."
Kese.
Dégg nga wax.
Foo yemale sa bopp rek fa nga yem.
Fa la la Yàlla di tëral. Yàlla bëgg na fay ki tëdd, mais ki taxaw ko jaaxal.
Moo ma ja wallaay bu.
Serigne Cheikh ko waxoon, Yàlla bëgg naa fay ki tëdd, mais ki taxaw ko jaaxal.
Macha Allah.
Mooy da ngay wutal sa bopp yitte. Yàlla loolu dafa am loo xam ni coobare Yàlla la. Am loo xam ni mayu Yàlla la.
Ndeysaan.
Coobare Yàlla nag bu dajeek mayu Yàlla, da ngay fexe benn bañ cee sooxe rek. Waaw. Mooy lii nuy def nii, lii nu dal nii, moom la Yàlla namu ci ñun. Waaye jox nañu lu ko gën, ndax jox nañu yonent.
Wallaay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu la Yàlla booleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo ñàkkati doo ko yëg.
Dëgg la.
Waaw, lépp nag laa la wax. Fekk Yàllaa ngi lay booleeg yonent bi, loo ñàkkati doo ko yëg. Man moo doo ñi may teral xaw ma leen.
Wallahi, ngir jëmm yonent bi.
Ngir yonent bi. Xaw ma loo tisi di jar.
Macha Allah.
Xaw ma ko.
Te saa yoo génnee gëdde ba saa yu riis ngay def. Ah, yow koy fi mu ne nii moom xaw ma nu may def rek, ay mbubb yi dafa kii rek, waaye Bassin yi moom war nañ cee mën a am.
dinañ ci wax.
Mado.
Sa waaw, ay ca.
Man soo gisee du ma koy bëgg di laaj ay question.
Waaw.
Man ay woyam daf may dugg sama biir xol.
Ndeysaan, moom daal boo sañoon moom.
Bu ma sañoon day woy rek, amul.
Dina la woyal léegi.
Billaay wallaay, parce que xam nga man dama juddu, sama papa nekk taalibe Cheikh.
Ndeysaan.
Ma juddu nekk taalibe Cheikh. Buy woy day dugg sama xol.
Wallahi.
Moo tax du ma bëgg sax di ko poser ay question, damay bëgg muy woy rek.
Dëgg la, dëgg la.
Loo mës a woy ci àdduna maa nga jonkan.
Wallaay.
Te boo woyee boo moytul ma aw la saam. Tijaan Ibnu Baaba kan mooy baayam?
Ndeysaan, dinaa la wax Tijaan kan mooy baayam.
Wallaay ndeysaan.
Balaa émission bi jeex.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Xaw ma lu tisi di jar.
Dëgg la.
Xaw ma luy kër di jar.
Est-ce que
Te wutiwu ma ko fenn nag, maanaam du ma seeti, man du ma seeti kenn.
Wallaay wallaay, dëgg la, ndeysaan.
Man bu ma ñëw, man bu ma yeewoo naan sama café.
Ndeysaan.
Maa ngi ci saal bi.
Waaye Yàlla ñëw na.
Ba ñu yeema añ.
Est-ce que
Bu ma amul programme du ma génn, bu ma Sëriñ Habib soxlawul du ma génn. Aw ma xarit itam.
Macha Allah.
Waaye lu ma soxla yonantu bi laa koy wax.
Sallallahu alayhi wa sallam, mu fajal la ko.
Lu ma soxla yonantu bi laa koy wax.
Am nga xarit bu gën.
Sam Dama laa di sama benn problème nga waxal ma ko yonent bi.
Wax naa ko ko Mado.
Wallaahi.
Eh, sa problème xam naa ko, wax naa ko.
Moom dinaa ko dee moom mu waxal ma ko. Moom xam naa ni ma ko waxalee dina am.
Adja Mado.
Waaw.
Billaahi, lu ma soxla yonantu bi laa koy wax.
Wallaahi ndeysaan, macha Allah.
Waaw, lu ma soxla yonantu bi laa koy wax. Kii nii daf may wax ni ma demal ci diw comme sa xarit la, nga wax ko nangam, wax ko nangam. Man lu tax nga doo dem ci nit ñi? Jaaxal na man daal, lu tax doo dem ci nit ñi? Ja man daal ma ne ko sëñ bi, Munoo am carte, munoo am maanaam cag ni ma ko mën a tuddee, dama ko ma moderniser ko rek pour nit ñi xam ko ba ñu may
Papa, ma bëgg leen ngeen def benn pellu.
Waa dina commentaire.
commentaire. Munoo am cag-cag bu mel ni yonantu bi di wuti leneen feneen.
Waa waa wax dëgg yàlla.
Lu ma soxla yonantu bi laa koy wax,
Moom nga koy diis mu fajal la ko.
lu ma bëgg moom laa koy wax, te lu ma ko mos a wax defal na.
Macha allah, am nga mbër.
Bi may tagg yonent bi ma tàmbalee way, Sëriñ Habib dani ma lan
Lay mbuub.
Ah.
Déedéet.
mooy sa rêve?
Waaw.
Ma ne ko man awma ku dul sama yaay.
Oh.
Macha allah.
Bëgg naa lu nit di defal doom, lu doom di defal li waajur, ma defal ko ko wuutu ci samay mag.
Ma defal ko ko.
Mu ni ma lan ak lan?
Macha allah.
Oh.
Ma ne ko kër, Makka ak yi ci aju.
Ah waaw.
Est-ce que
Mu ni ma baax na, tabaxal naa ko kër.
macha Allah.
Macha allah.
Ki ma yóbbu Makka xaw ma ko.
Dem naa ba lay laaj ndax Sam mus na dem Màkka,
Oh.
Dem naa Makka 2017.
tontu baa ngi.
Oh,
Xaar ma wax la rek,
Est-ce que
macha allah.
comme dama ko jaayante woon ak yonantu bi
sallallahu
Mu defal la ko.
ni duma dem Makka te ànduma ak sama yaay.
alayhi wa sallam.
Ki ma
Oh.
Allahu akbar.
yóbbu Makka xaw ma ko. Dama jékki-jékki sëñ Habib woo ma ni ma am na ku la gis ci télé bi nga may jottalil ni nga doon waxee neex na ko, daf lay yóbbu Makka yaag sa yaay.
Neex. Oh. Ay waay, wàllu ñu ko waay.
Allahu akbar.
Xola ma ne kon dootuma dem Makka te doonul ñaari billet.
Macha allah.
Est-ce que
Ma dem aji 2017 daaw jéeg am ko ma woo ni ma dama lay may ñaari billet Makka, ma ne ko d'accord.
Oh.
est-ce que
Mu dem ba dernier moment mu woo ma ne ma wax dëgg yàlla inscrire naa la ba pare, waaye billet benn billet la. Ma ne ko yonent bi waxuma woon benn billet, ñaari billet la ma wax, boo ko amul du ma dem.
waaw. Ndeysaan.
Oh.
Billet baa ngi ca moom.
Est-ce que
Maanaam lu ma bëgg yonent bi laa koy wax. Fi mu ne gàmmu gi yëpp
ndeysaan.
Yonent.
yonent bi laa ko seet.
Oh.
Am naa budget, xola am naa budget, yoruma 100 francs,
Ay sa xarit boobu.
Ndeysaan.
am naa budget.
Sa xarit mooy budget.
Li ma programme yëpp ci gàmmu gi teg naa ko, yoruma
Macha allah.
Est-ce que
juróom, waaye yonent bi indi na ko, da koy indi.
Macha allah.
oh.
Man ma doon lu ma soxla yonent bi laa koy wax.
Est-ce que
Waaw, macha allah.
Man maay jàngkat bi nga xam ni aw ma stress, aw ma souci,
macha Allah. Wallahi. Ndeysaan.
Déedéet.
man damaa firi, man maa ëpp fit ci ñi ma xam, ci ñi nga xam,
Est-ce que da free.
Wala wa ay
Est-ce que
parce que du fit mais damaa xam ki ma am.
am fit. Wallaay ndeysaan.
Su ma tëddee damay nelaw ba yandoo, ci dëkk bi
Doo ko réccu.
oh wallahi.
laa dëkk.
Waaw waaw.
Su ma tëddee damay nelaw ba biddanti parce que
Ndeysaan.
Est-ce que ndeysaan ndeysaan.
aw ma souci, xalaatuma. Man ma xam nga xalaat yu bari moo lay jox insomnie.
Moo lay jox insomnie ak stress ak i goitre.
Xalaat man xalaatuma
Waaw waaw.
Macha Allah.
parce que jàpp naa ni wax naa la ko sànq, lu ma soxla moom laa koy laaj.
Ah wallahi Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam, borom barrière or bi ku ànd ak moom looy ragal.
Li ne ci sama xel nii yëg na ko, bu may génn muy faj.
Est-ce que ay waay yëkkati leen ci lii waay.
Du ma tiit, du ma ragal, ndax damaa jàkk, dama ànd ak Seydina Muhammad,
Aha.
Sallallahu alayhi wa sallam.
te moom ku ànd ak moom doo tardé.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ajam
Oh.
Ndeysaan, tubaarkàlla Mado. Sama tey defe naa ne ki nga ànd ak ku ànd ak moom doo tiit, doo ragal te doo ko rëccu benn yoon. Yàlla na nu sàmm ñun tamit, ñu ngi ci li sa yoon rek la ñuy aw. Li ñuy ñaan ci yàlla mooy képp ku gëm yonent bi rek na nga wekkeeru nga ci kuy jaray wekkeeru. Lépp loo xamante ne rek mooy sa aajo, ñu ngi koy ñaan yonent bi moom it ñu fajal ñu ko ba loolu nga ko ñaan ñu nit mu tuur ko ci askanu Sénégal yëpp, muy xéewal ñun ñëpp bokk ko.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla Mado, rafet na. Saam daal tubaarkàlla rek laa ko mën a wax. Yal na la yàlla guddal sa fan, bàyyi la fi ba ci kanam rek nga yàgg noo bégal, ndax ñun bëgg nañ ba pare. Émission bu fi yemoon sax mu neex.
Ndeysaan.
Billaay wallaay.
Macha Allah.
Mado, da ngay jooy.
Nga yëkkati.
Acca boog Saam. Waaw.
Wa fil muharrami gada gawsan rashid
Ndeysaan.
xalifatan an il mu'min al majid Cheikh Tidiane. Utiya dhaka cheikhuna بعرفة حكى ومن حققه وعرفه.
Wa Arafa.
وبعد شهر وليال ارتقى إلى مقام العزيز المنتقى، مقام المكتوم عن كل الورى سوى النبي ما وراءه وراء.
Wara
تيجان ابن بابا
Tijaan Ibnu
Tijaan ibnu Baba.
في تسلي
Alaaji bégal leen,
واو
Alaaji bégal leen.
لا إله إلا الله. تيجان ابن بابا
Tijaan Ibnu Baba
papa mu tuddun Baba
loolu soriwul waaw waaw ma way.
waa Tijaan ibnu Baba
Baabay waaw waaw ey ndeysaan.
Tusuleer
Alaaji bégal leen.
Ndokkule ci weeru gàmmu teru na, waaw.
Ndokkale ci weeru gàmmu teeru na.
Teru na yow fekkele weeru gàmmu teru na.
Ndokkale weeru gàmmu teeru na.
Weeru gàmmu teru na Tijaan Ibnu Baaba.
Tijaan Ibnu Baaba.
Tijaan papa mu tuddoon Baaba.
Loolu soriwul, waaw.
Waaw waaw, Tijaan Ibnu Baaba.
Waaw waaw, ey ndeysaan.
Itisilil.
Alaaji bégal leen.
Itisilil.
Alaaji bégal leen.
Ay wa Cheikh Ahmadu Tijaan ma ngay waaw mayam ya wër na
ca réew ma ñu way.
Waaw waaw, qutbul wujudi fa cheikhi billahi.
Moom Yàlla ko may mayu maam yaa.
Ana Tijaan yi fa muntaha qawla cheikhi billahi, waaw.
May buf tawal mooy wér yo di laay.
Moo di mbir yi Tijaan Ibnu Baaba.
Tijaan Ibnu Baaba.
Tijaan papa ma tuddun Baaba.
Loolu soriwul, waaw waaw.
Tijaan Ibnu Baaba.
Waaw waaw, ey waaw waaw.
Macha Allah, wallahi.
Taalibe Seex yëpp seen xol yi féex na. Mado. Mado, tubaarkàlla Sam.
Ndeysaan.
Li mu wax àdduna yëpp dégg nañ ko. Te defe naa ne suñu xol féex na.
Dëgg la.
Di ko may kullu kullu koo xamante ne rek taalibe Seex nga, ndax boo limee doo matle.
Dëgg la.
Alaaji Ousmane Gueye ca jàmm gën.
Ndeysaan.
Xolam féex na. Ajaratu 200 Gueye xolam féex na. Pour lim xam. Te ñooñu may lim yëpp dégg nañ li Sam wax. Am na ci ñoo xam ne am nañ dégg-dégg.
Dërëm nag seen kër gi nag dafa neex de, daa am dërëm ak 200.
Waaw.
Yéen seen kër dafa neex nag, waaw.
Yow suñu kër sama bàjjen moo tudd 200.
Dégg lii. Waaw, mais lan moo indi loolu?
Voilà, man maa tudd dërëm.
Yow tamit foog ma invité la nga toog ci bag bi, Saam toog de. Yow dërëm, moom 200.
Ah.
Ana junni foofu ak ñeenti
Junni ñu ngi junni mooy suñu maam yi.
Ah, macha Allah.
Ñoom ay 200 ak dërëm.
Histoire boobu foog nga gëstul ñu ko comme ça ñu xamele ko nit ñi.
Waaw, parce que xam nga moo tax. Su ñuy xam dinañ xam.
Macha Allah. Dëgg la.
Ah, bu fekkee bëriw leen.
Ndeysaan.
Am na tur yoo xam ne turu feggal lay doon.
Dëgg la.
Waaw, Saam xam nga.
Am na façon tur yoo xam ni dañuy bëgg ki nu ko tuddee yàgg fi.
Waaw. Dëgg la, ndeysaan.
Maanaam bu fekkee sa wayjur li mu am njaboot bariwul.
Waaw. Du bare, waaw.
Bu ñu gisee benn njaboot moo tax ngay dégg ay kenn bëggul.
Dëgg la.
Du fi yendu.
Wallaay.
Neex a dëkkal, sant Yàlla.
Wallaay. Wallaay.
Dërëm.
Ñun ci tukuleer yi da ngay dégg Yaxya.
Yaxya.
Yaxya mooy comme sama papa Yaxya, ndax lu ñu juróon rek day dem moom.
Ay sën Yooyu yëpp ay yooyu yëpp, waaw, yooyu yëpp ay altine.
Waaw kay. Ndeysaan. Est-ce que Macha Allah.
Yooyu yëpp looloo koy waral. Aljuma bu defee da ngay xam ne wayjur wi moo bariwul njaboot.
Ndeysaan.
Amul lu bari mu tuddee leen noonu. Yooyu yëpp ay dàkkantal la, mag ñi ñoo baax nag.
Wallaay ñoo baax.
Am ay dàkkantal la yoo xam ni tabaarakallah, te Yàlla daf leen ci daan dimbali nag.
Ndeysaan. Dëgg la.
Gis nga dërëm mi. Gis nga ni mu fi yàggee.
Dërëm de gën a neex, gën a jongo ma, tubaab fakàlla.
Wallaay, gën a
En tout cas mbégte la woon tey ànd ak yéen ci émission bi. Comme ni ñu waxoon rek, dañuy fas yéene woon xamalewaat bu baax ki nga xamante ne moom moo di Sam, ndax moom la nit yi gën a ràññee. Waykat yi bare nañu, waaye saa yu ñu nee gàmm rek sunu xel day dem ci ki nga xamante ne moom moo di Alaaji Sam. Xanaa di la bàyyee kàddu gi rek nga wax ñan ngay tàggatoo, et puis ginnaaw lendemain gàmmu gi, est-ce que jouru gàmmu gi wala avant yeneen jour yi ci gàmmu gi am na fenn fuñ la mën a fekk, wala fi mu ne nii daal yaa ngi toog di fatu ba lendemain gàmmu gi ak bésu gàmmu gi?
Waaw, maa ngi ci burdu yi, xam nga.
Waaw, chaque guddi gi da ngeen di dem Tiwaawan ci burdu.
ñu ngi Caaroy.
Ah, d'accord.
Serigne Moulay Sy. Caatu Cheikh Alhaaji Maam Alaaji Malick Maam Habib.
Waaw.
Fii la dëkkoon ci Caaroy. Doomam Serigne Moulay Abdoul Aziz.
Est-ce que
At bis bu jot day jàng fii burdu. Burdu bu rëy. Waaw.
Kon bu ma juumulee, kon burdu bi du dem rek, aajuwul rek nga dem Tiwaawan.
Non, maanaam Burdu yi aajowul Tiwaawan.
Foo leen nekk rek mun ngeen ko def daal.
Mboolem sët kër Seydi Hadji Malick yi.
Est-ce que
Xam nga boo demee tey Serigne Sidi Ahmed Richer.
Waaw.
Serigne Abdoul Aziz doomam daf koy def.
Est-ce que
Boo demee Fass kër Seydi Jamil.
Ndeysaan.
Dañuy def burdu. Serigne Maam Khalifa Sall bu Serigne Aline Sall Safiyatu.
Waaw.
Mi ngi fii ci jàmmalaay. Dafay def burdu at mu jot, bis bu jot.
Est-ce que
Ba 10 fan yi jeex.
Macha Allah.
Waaye Serigne Moulay, boo demee kër Maam Abdou fii ci Pomba.
Waaw.
Serigne Maam Ousmane Si ndeysaan, yal na Yàlla jéggal ko, kawel aljanam.
Amiin.
Daf daan def burdu bi, waaye ba léegi nii ña ngay jàng burdu ci kër Maam Abdou.
Mbooleem ëttu Seydi Hadji Malick gi ne ci àddina bi dañ fay jàng burdu.
Ndeysaan.
Ba Paris, waa Paris dañuy burdu, àddina bi yëpp a ngi burdu.
Ah, law la cat waay.
Waaw, man nag Caaroy, xam nga Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, Serigne Cissé jàmbaar jooju le, Serigne Cissé nit ku baax la moom tam. Suba dafay def burdu fii ci Wakam.
Wakam.
Waaw, waa kër Amadou Mbaye Maodo ñoom itam fii dañ koy def fii tey.
Ndeysaan.
Fii ci Sacré-Cœur Liberté 6.
Ah, kooku jege na ma. Dama leen topp ci burdu ba.
Ay burdu yu bari la.
Dëgg la Mado, ndax Parcelles ge démb foo tourné ñu ngi baas di def burdu.
Waaw.
Ba ci Feuz magu Kiya.
Waaw,
mu nekkoon fi magu Asulaw bi day def burdu moom it.
Macha Allah.
Ñuy def burdu bari léegi dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Bala ñoo dem tubaarkàlla nit ñi dañ daan dem Tiwaawoon di dem burdu, léegi ñu ci bari ci seen kër yi lañ koy defee. Te yàlla na gën a law.
Amiin.
Am na ñoo xam ne dañuy def fii burdu.
Waaw.
Ba tëj jot. Ñu dem Tiwaawan.
Ñu dem waa ci tëjte ba, macha Allah. Xëy dañuy defe naa bu ñu tëjee dañuy noppala ko benn fan.
Dañuy noppalu benn fan.
Gannaaw ëllëg si nekk gàmmu gi.
Gannaaw ëllëg si nekk gàmm.
Gannaaw waate ëllëg si nekk.
Sa nag mooy nekk sama gàmm nag.
Mu jeex tàkk. Ay ca kon nag ñu bàyyi la nga tàggatoo, et puis xam naa ñooy ndax am na nag ñu lay jàppale, dëgg la comme ni nga ko waxee, waaye yow moom yaa ngi ci yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam.
Moom daal am nañu ñu ñuy jàppale ñu baree bari.
Waaw.
Waaye ñooñu ñëpp yonantu bee tax rek.
Jeex na tàkk.
Yonantu bee tax.
Kon moom nañ leen di bàyyeel rek.
Sëriñ Axma Laat xasida.
Ah, sëñ Axma Laxaat mu baax mi.
Nit ku baax ku tedd kooku Kooru daaw, koor gi, kooru daaw jéeg.
cey cey ay sëñ Axma Laxaat a baax. Mooy laal yokku.
Laal yokku mi ngoog. Kooru daaw jéeg. Kooru daaw jéeg daf ma woo.
Waaw.
Ñi ma xam naa bari nga ay mbubb te dama laa bëggoon a ñëwal mbubb. Léegi xaaral li ma la waroon a jox mbubb.
Ndeysaan.
Naa la ko jox nga xool noo ko def.
Est-ce que Dëgg la.
jël xaalis bari jox ma. Serigne Cissé bu Serigne Babacar.
Ndeysaan.
Radiyallahu anhu moom daf may wax ne ma maay sa sponsor.
Li
Foo jëm. Koor gi émission yi may def ci télé yi yëpp.
Ndeysaan moo la ci sañse.
Mbubb yi may sol Cissé bu Serigne Babacar.
Wallaahi.
Moo koy jënd.
Ndeysaan.
Sol jox ma ko. Ñu ngi leen di gërëm waaye gërëm itam mouvement bi ñu yor, am nañ mouvement bu ñu yor Adja Mado. Waaw, am na mouvement bu ñu yor.
Mu di ban mouvement?
Ñi ngi tuddee mouvement bi mouvement national, mouvement international.
International.
Ànd liggéeyal Seydil Hadji Malick soppee Serigne Sam.
Oh,
waaw, ñoom itam dañ ciy gëstu.
Jàpp bu baax.
Bis boobu dañ ciy jàpp. Maa ngi ñaan sax ku ci bëgg a bokk ci mouvement bi.
Naka ngay def?
incha allahu taala mën nga jokkoo 77 465 10 57 wala 240 77 241 19 77.
Waaw.
Ñii boo leen woowee dinañ la xool, dinañ nan ngay def ba bokk ci mouvement bi.
Macha Allah. Naka ngay adhéré ba bokk ci waaw kay.
Mouvement bi am na ay sëy yuñ ci takk.
Est-ce que
am naa ci ay turandoo. Ah, may naa ci ay soxna. Kii nii, kii sama taalibe la.
Ah moom boo jot na cee fas mi ngi ne moom kañ bi nga nee mouvement ba xol ba dafa sedd, xam naa xel bee sore.
Sama doom
ca moom ca soxna sa la dem xalaat xel ba.
Sama doom laa ko may, sama doom.
Ah, macha Allah.
Sama doom laa ko may.
Ay waay na ma dërëm bàyyi.
Dërëm bàyyi jàmbur bari
moom a catu de moom mi nee naa moom buñ doon wax ma dafa am faru rab du ma ne faru rab, coro rab, sama coro rab a ngi nii.
Wallaay dina ñëw, gis nga bi nga waxee loolu rek, sëñ Sam. Waa ndox
Dërëm na ma wàcc.
Dinaa la wàcc bii paa nga dugg ci mouvement.
Damay dénk saam sama problème moom daal moom laa ko wax yónni ko ci yonent bi te wallahi incha Allah dinaa ko wax te dina am.
Yow noppi rek, yow xam nga.
Yow jeex na léegi comme xam nga li ma yitteel.
Dinaa ko xam.
Jeex na tàkk.
Dinañ ci dox.
Incha Allah.
Leneen yitteelu ko.
Waaye gërëm ñëpp nag.
Ndeysaan.
Sant ñëpp. Lancé rek benn message.
Waaw, ban dëgg la.
Mooy ñi nga xam ni Yàllaa ngi def sutura ñuy ñëw ci programme boobu la. Ndax programme la boo xam ni kilifa yi ñoo ci joxe ndigal.
Ndeysaan.
Te bëgg ma nag ànd ak samay njaboot indi samay kilifa ñuy rus. Maa ngi ñaan jigéen ñi, suñu mbokku jigéen ñi ñëw ci bis bi. Maa ngi ñaan lu ñu mën a fàtte.
Wallahi.
Col ko gi na ci bokk. Maa ngi ñaan ñu gën a yiwal façon solin Ku ci nekk loo mën a fàtte, maa ngi lay ñaan nga dimbali ma lillaahi.
Def ay muuraay yu baax, wallahi dëgg la. Bul fàtte sa kaala.
Kol bu mu ci bokk.
Wallahi wallahi.
Ñu ñëw musóoru kolu. Ku ci am yére boo xam ni jàpp nga ni lenn loo xam ni dana feeñ, maa ngi lay ñaan bu ko sol. Maa ngi lay ñaan nga wut yére bu jot sol ko, ndax bis la boo xam ni bu ñu ko defee ba ci suba ko dañ koy présenté yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. Lu ñuy présenté yonantu bi nag Warul fat, warul yaraax, dafa war a fat.
Wallaay dafa war a taaru. Dafa war a fatt.
Ñi ngi ñaan daal ñi nga xam ne ñooy ñëw ci bis bi, ndax dañuy bañ frustration.
Dëgg la.
Waaye bëgg nañu ñiy ñëw ñëpp correct, ñëwee ñëwin bu dal.
Macha Allah.
Jigéen ñi xam ne ci tàntu yonantu bi dañuy ñëw. Bu ñu ñëw ñu indaale seen ay muuraay, yor ay sol seen ay yére yu jot.
Yu jot, gàddu seen kurus.
Gàddu seen kurus. Ku ci mënta gàddu sa kurus sax, gàddu sa saak, waaye indi lu sa indi lu jot rek nga solal lu jot Sol lu jot, muuru, Te gàddu saak garaawul.
Wallaay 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 dëgg la Sam.
Moom boo takkee say takkaay.
Déggal loolu. Waaw.
Muuru ba daj.
Wallaay.
Sañse ba jekk. Boo ñëwee ñëpp respecté la. Dañuy bañ frustration.
Wallaay du am.
Waaye ñi ngi koy ñaan ñi nga xam ne ñooy ñëw ci bis bi ñëpp. Ndax Serigne Mansour borom daara ji moom moo waxoon ni ma doom. Lu weex tàll, lu weex tàll lay def.
Ndeysaan. Est-ce que
Te koo xam ni bu juddoo ñëpp yëg ko. Bu deewee ñëpp yëg ko.
Est-ce que
Na xam ni diggante dund ak dee it lu mu fi def ñëpp yëg ko.
Ñëpp yëg.
Allahu
Kon ñi ngi ñaan daal ñiy ñëw ñu bàyyiwaat xel xam ni tant yonent bi la ñuy wut si.
Ñuy wax yu rëy.
Kon nag loolu rek moo nekkoon kàddu gërëm la nag Adja Mado.
Macha Allah, wallaay sax.
Yow sama cofeel, sa cofeel ci man, ñun ñëpp addina bi yëpp xam Ndeysaan, dafa am benn bis ñu invité ñu fii émission Yeewu Leen.
nañ ko wallaay. Ndeysaan.
Keroog sama soxna, sa jooy yi nga doon jooy ca way ya moo ko jooyloo moom.
Oh, ndeysaan.
Mu jaare ci sax sëñ Fandaw sopp la lool.
Est-ce que waaw, ñu ngi koy ziar bu baax di ko jox wàccu waayam.
sopp la bis bu jot mu wax ma cofeelam ci yow.
Ndeysaan.
Tabaarakallaahu, xam nga nit moom boo bëggee nitam mu bëgg la.
Wallahi.
Te ñëpp ba ci ñu may àndal.
Ndeysaan.
Ñëpp a sawar. Parce que koo wax Mado moo ma invité.
Wallahi.
Mun laa kooku nag dawal ndax daf laa bëgg. Kon nag maa ngi lay ñaanal.
Wallahi dëgg la. Jërëjëf. Amiin.
Ñaanal Adja Dërëm. Yal na Yàlla def la milliard.
Amiin waay, amiin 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 yaa rabbi. Dërëm, looy tàggoo?
Aucun sens comme Mado.
Ndeysaan.
Ndax sa xarit moom ku la bëgg ba sopp la munoo wujj ak moom. Di wax ne sëñ Saam.
Ndeysaan, kii daf ma lakkal ak jaween la ak sekke nii da laa nekkee
sosal bala ñoo toog. Daf may sosal moom, loolu mu may wax moom moo koy.
Dërëm, Yàlla xam na ni tey dama lay ñaanal.
Mooy indi chocolat. indaale ay yàppam ak yu kenn xamul.
Yàlla xam na ni Wallaay.
Di lekk ba pare mën na koy jiñ bu ubbee ne man
da nga nekk da nga bokk ci sama dund, Yàlla sedd na ko. Dërëm, est-ce que xam nga ni gëmuma bët ba tey, Yàlla sedd na ko.
Jaw fara ma jaw
Démb bi ma yëgee wàccu liggéeyu maître Babou bi, sama xel daf ma yóbbu fu sore.
Jeex nga kay, sa bët yaa ngi kii.
Barki Seydina Muhammad.
Naag sa bët yaa ngi kii.
Daf ma fàttali démb mu mel ni ci laay àndaat ak maître Babou ñuy ànd di yóbbu Adja Dégène. Sama xel sore lool ndax ma fanam yu mujj yi, macha Allah, ñun ñoo nekkoon ak moom ak papa mu yaatal ma.
Billaay dëgg la.
Yaatal gi ma yaataloon ak ñeme gi ma ñeme woon.
Da la bëgg.
Mu yóbbu ma fu sore. May xalaat bi moment sonnee. Li nit ñi bare bare bare, wallahi azim, maître Babou man rek la woo. Ne ma fan nga nekk? Ma boobu maa ngi génn hôpital, mu mel ni déggéen da doon génn ci man.
Sa baay la.
Ma ne ko ma papa lan la? Mu ne ma ah, sa yaay sonn na de, waaye yow rek la wax nga ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne ko man médecin bi fi ma toll ni, mu ne ma ah, ñëwal de. Ma bàyyi lépp, fàtte docteur, fàtte yëpp dem.
Ndeysaan.
Loolu ku la ko defal, Yàlla dogal man daal sant Yàlla daal.
Dalaa boole ci njabootam.
Wallahi, donc boobu ba léegi sama dama sëngeem. Après ma xalaat woo Sam xam mii daal sant Yàlla daal vraiment yal na Yàlla fay la.
Xam nga ku xam Mado ma woon xam ne tey Mado mi nekkul.
Yal na la Yàlla fay vraiment.
Man mi di kaf ak moom di ko dugal ci yenn yi sax dama bëgg mu nekk.
Sama xarit nga. Nit ku baax nga
Parce que nit bu fekkee da ngeen yàgg a toog, yàgg a jàkkaarloo, su nekkee xam nga, su nekkul xam nga.
Ndeysaan.
Moo tax ma dugg ak moom ci gaam yooyu pour nga sourire, pour nga fàtte, ndax tey képp kuy jaal maître Babou rek yow la koy jaal, ndax yaa ñàkk sa baay, yaa ñàkk sa baay, yaa ñàkk sa yaay.
Wallaay, wallaay, yal na Yàlla fay la. Ak njabootam ñoom Awa Babou.
Waaye fañ la féete woon, yal na la fa Yàlla féete.
Ndeysaan. Amiin, amiin.
Boo xamante ni tubaarkàlla macha Allah, moom it fa mu jëm gënal ko fii mu jóge.
Wallahi.
Ñu koy ñaanal suuf Tuuba oyof ci kawam.
Amiin waay.
Ak dëggeen ma mu fekki soppeem ba.
Wallaay.
Di ñaanal kullu kuy néew foofa rek fa ñu Yàlla xaare leen àjjana, te xam ne àdduna nag moom moo mel noonu.
Àdduna ni mel.
Kuy dund di nga mos ci xew ci àdduna.
Ah, waaw.
Di ko ñaanal bu baax a baax, di jaale ay mbokkam, di jaale Sénégal gépp. Jaw fara ma jaw xoor yoro jaw waaw Njabootam yëpp maa ngi leen di jaale.
Wallaay, ñoom Awa Babou, njabootam yëpp ñu ngi leen di jaale. Ousmane, c'était son chauffeur. Astafurlah, nekk ci kër gi ba tuddee ko doom.
Ak sunu waa kër gi nga xam ne lu ñu woote waan ñoom ñoo ci gën.
Wallaay.
Muy yaay déggen ak papa Babou.
Gëjoon naa ko
Ñun ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, di leen wax ne nag nii la ñu àndee noog yéen ci li nga xamante ni mooy mawludu nabi, di ñaan lépp lu jullit ñaan ci burdu bi, Yàlla na ko Yàlla sotti ci suñu Sénégal gi ba ñu am dooley poos, ñëpp wér, dëkk bi am jàmm, Sénégal gépp am jàmm ak Europe ak fépp fu waay ne rek.
Sunu dëkk bi am jàmm. Yàlla def dara ci poche yi. Amiin waay.
Ñu ngi leen di ñaanal ci mawludu nabi gi di wax ne, tubaarkàlla macha Allah.
Sunu Sénégal gi naat ndax soxla nañ ko. Ndox bii ñuy wax ndox bu bare bii di waaj, ñi ngi alerté di naan diggante Podor, diggante Matam, fi mu ne nii ñi ngi am jaaxle, waaye Yàlla na ci Yàlla wis ndox bu sedd.
Billahi. Xéewal la.
Mu doon ndox boo xamante ne du yàq dara ndax xéewal la, waaye lu mu ci munti doon rek ñu wax alhamdulilah ala kulli al, ndax xam naa ni tey maaraka day taali bu doon safara tey kenn du fi toog. Kon bu dee ndox nañ sant Yàlla.
Xéewal la,
Te Yàlla daal li gën rek lay def. Kon mu ñoo amoon mbégte ànd ak tan yéen mbokku téléspectateurs yi, ñaan rek liñ fi def yëpp Yàlla na dugg ci seen xol, ndax ñun ñii li jóge ci sunu xol rek nañ leen jox, te saam noonu la diggaale génn, te yàgg naa dégg ni lu jóge ci xol ci biir xol rek lay tabbi, rawatina li ñuy taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo dee ci xolu ñëpp macha Allah. Kon vraiment mbégte la woon ànd ak yéen, di remercier l'équipe technique, ñoom Papa Laay, ñoom Anta, ñoom Karim, ñoom Ron, ñoom Modou, ñoom Awa, Ah, ñoom Eva ak Zege, sama doom ji moom itam mi ngi jaabante. Ñeen ñëpp daal ku lim Khadija. Ah, Khadija moo nekk de hôtesse tey la ma jox hôtesse de l'air, macha Allah. Yàlla na Yàlla barkeel ba sa yaay ji wala sa mag ji sax lu mu ci munti doon buy dem ca dugg Màkka nga nekk ca hôtesse yi ko nar a teeru, incha Allah. Yàlla mun na ko dërëm, yàlla na la fa Yàlla yóbbu. Kon Sam, xanaa ñu bàyyi la rek nga tëj émission bi moom. Fi mu ne nii gars yi bëgg nañ déggaat beneen rek, ñu may ko mbokku téléspectateur yéen ñëpp nag ñu ngi leen di gërëm.
Barqun abu door zalami.
Góor gi nee na mala abarhum.
Waaw waaw.
Aw bu door zala.
Ay wa ñu dem gàmmu jee mala abarqun.
Waaw waaw.
Aw bu door zalami.
Ay nañ gàmmu jee waaw waaw.
Mala abarhum.
Waaw waaw.
Aw bu door.
Képp kuy Tijaan ay wa ñu dem gàmmu jee mala abarqun.
Waaw waaw.
Aw bu door zalami.
Ay wa ñu dem gàmmu jee waaw waaw.
Ay waay mala
abarhum.
Waaw waaw.
Aw bu door.
Képp kuy Tijaan ay wa ñu dem gàmmu jee mala abarqun.
Waaw waaw.
Abu door zalami.
Dem gàmmu jee
waaw waaw.
Mala
abarhum.
Mala
Aw bu door.
Képp kuy Tijaan ay wa ñu dem gàmmu jee mala abarqun. Aw bu door zalami.
Nañu dem gàmmu jee
Mala
abarhum.
Waaw waaw. Aw bu door zalami.
Nan dem Tiwaawan waaw waaw.
Di Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te ci junne jësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal